Ne li muy wax itam ci ndigalam, ci kàddoom rek la koy wax.
Ndaxte bu dul woon ni lii.
Ne bu dul woon lii.
Lu ma concerne la.
Ne moom day lii lu concerné la.
Kon du moom mooy wax.
Ne kon moom mi moo waroon wax.
Te toujours wax naa ko, fu ñu tasee moom moom kàddu.
Ne moom dox na ko toujours ne ko fu ñu tasee rek yow yaa yor kàddu gi.
Waaye kër gi.
Waaye kër gi.
Il faut mu dara mënu faa xew.
Ne dara mënul xew ci kër ga.
Te du ko dama ci wax.
Te moom du ci yëkkati kàddu.
Moo waral ma yëkkati kàddu.
Ne loolu mooy waral mu di ci wax.
Gannaaw nag bi ñu ne alhamdulilah rabbil alamin.
Ne ginnaaw bi ñu sante Yàlla wax alhamdulilahi rabbil alamin.
Julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ngi ñaan ci Yàlla.
Ñi ngi ñaan ci borom bi.
Kaamil bii nu jàng.
Kaamil bii ñu jàng.
Yal na ko Yàlla jottali moom la ñu ko doon jàngal.
Yàlla na ko buur Yàlla jottalil Muhammadu Ndaw mi ñu ko doon jàngal.
Moo ak néew jullit yëpp.
Moo ay néew ak néewi jullit yépp nag.
Ak néew ñu fa fekk ñu fay
Ak néew yam fay fekk ak ya ko fay fekk ba keroog yow mi diin.
Jaay ne Mustafa.
Ne bi jaa'i rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Jëf ji nag ñoo ngi koy rafetlu bu baax a baax.
Ne jëf ji ña ngi koy rafetlu nag bu baax.
Ndaxte bokk na ci li Yàlla wax.
Ne bokk na ci li Yàlla wax.
Awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'uula.
Awfu bi ahdi innal kaana ahdi maf'ulan.
Inna al ahda kaana mas'uula.
Maf'ulan.
Na ngeen di feddali wóllëre.
Ne na ngeen di feddali wóllëre.
Ndaxte man Yàlla.
Ndax man Yàlla.
Ku koy atte laa ëllëg.
Ku koy atte ëllëg laa.
Ku koy laaj laa.
Ne ku koy laaj lag laa.
Kon nag ko boo xamee ne def nga ni Yàlla santaane.
Ne su fekkee def nga nag li Yàlla santaane.
Sa jëf man dañ koy mën a rafetlu rek.
Ne kon sa def dañ koy gën a rafetlu rek.
Te day doon nañ dëppoog li nga xam ne moom Yàlla lu mu gërëm la, lu mu sant la.
Ne te day dëppoog li nga xam ne moom la Yàlla gërëm sant ko.
Def koy fay it.
Daf koy fay itam.
Te alhamdulilah rabbil alamin.
Te ne mi ngi ciy doole sant Yàlla bu baax di wax Kii ñu koy defal it.
Kii ñu koy defal. Man xam naa ne mérito na ko.
Ne moom mi xam na ne mérito na ko.
Ndaxte bu ma yeggee, bu ma xamee, bu ma yeboo ne.
Ne bu yeboo ne.
Du ci jàkka ji rek laay wax.
Ne du ci jàkk ji rek lay wax de.
Waaye ba muy jàng nekk xale.
Ne ba muy nekk tuut tànk di jàng.
Nekk kër nijaayam.
Nekk kër najaayam.
Daawul jóg suñu kër.
Ne daawul jóg ci këram.
Même buy xëy wala buy wàcc kër bu mu jaar fa.
Ne buy xëy dana fa jaar, buy wàcc dana fa jaar.
Waaye boobu ba tey.
Waaye ne booba ba tey itam.
Mosuma gis ci bëlëb.
Ne mosul gis ci bëlëb.
Loo xam ne lii.
Loo xam ne lii.
Li may war a mën a gis lu ñaaw daal.
Ne mosul caa gis daal loo xam ne ni daal lu ñagas la.
Ree rek.
Ne ree rek.
Loo wax mu ree.
Loo ko wax mu ree.
Doo ko gis mu kanam ña.
Ne doo gis mukk mu kanamam ñagas.
Yàlla defit.
Ne buur Yàlla def ci itam.
Ba lii nga xamee ne tey suñu jàkka ji taxaw na mu nekk mu kàllaf ñu dëkk ak ñun.
Ne ba Yàlla def jàkka jee taxaw mu nekk mu kàllaf dëkk ak ñoom ñii.
Mu nekk fa di ànd ak ñun ci julli gi.
Ne mu nekk fi ànd ak ñoom ci julli juróom yi.
Luñ fay def moom moom.
Liñ fay def ñoom ak moom.
Ba nga xam ne mujj gi.
Ba ñoo xam ne mujj gi.
Bañ ne premier imam.
Bañ ne premier imam.
Deuxième imam.
Deuxième imam.
Mooy ñetteel, mu nekk ñetteel bi.
Moom mooy ñetteel imam bi.
Kon nag.
Ne kon.
Mun nañoo wax ci moom.
Mën nañoo wax ci moom.
Te loola weesu na, ba loola weesee it.
Te ba loola weesoo.
Mbooleem maanaam li ko daloo mu 6 at yi passé.
Ne li tàmbali 6 at yi passé ci gannaaw.
Buñ daan naafila weeru koor.
Buñ daan naafila weeru koor yi.
Jaam naafila yiy def guddi.
Naafila yi ñuy def guddi.
Moom laa wax na ko yot, na ko jottali.
Ne moom la daan wax ne moo koy jottali mbooloo mi.
Ba ma ko ko waxee.
Ne ba mu ko ko waxee.
Mu ne waaye man naka man imaam man jàngu ma. Ma ne ko bu jàng français.
Mu ne ko imaam man jànguma di, mu ne ko waaye jàng nga français.
Bind ko ci français.
Bind ko ci français.
Bu guddi guy jot.
Guddi gu jot.
Moo daan waxtaani julli ñi war a def.
Moo daan waxtaanee naafila yi nga xam ne moom la ñuy jàllale.
Daan tafsir Alxuraan.
Ne fu ñu daan tafsir Quran.
Foofu ci jàkka ji.
Ci jàkka ji.
Du fa jóg.
Ne du fa jóg mukk.
Bu xanaa mu dem école.
Ne xanaa mu dem école rek wala mu nekku fa.
Bu wàccee it.
Bu wàccee itam.
Mu nga fa.
Ne ma nga fa.
Kon nag bëggoon na Alxuraan.
Ne kon ku bëggan alquran Doomam yi itam.
Doomam yi. Ñi ci bëri.
Ñu ci bari.
Maa leen jàngal Alxuraan.
Ne moom mii moo leen jàngal alquran.
Ñi ci bëri.
Ñu ci bari.
Maa leen tudd.
Moo leen tudd.
Kon nag bëlëb.
Ne kon bëlëb.
Buñ ko jàngalee Alxuraan.
Suñ ko jàngalee alquran.
Def ko yelloo.
Daf koy yelloo.
Te nit ki.
Te nee nit ki.
Yent bi ne.
Yonent bi wax na ci ne.
Imal li dunyaaka ka annaka ta'iisu abadan wa imal li laaxirati ka annaka tamuutu gadan. Soo nekkee ci àdduna.
Ne soo nekkee ci àdduna.
Na nga nekkee ñaari melo yi.
Na nga nekkee ñaari melo yii.
Boo dundee ci kaw suuf.
Booy dund ci kaw suuf.
Ku la fekk ngay liggéey.
Ku la fekk ngay liggéey.
Di daan sa doole.
Di daan sa doole.
Dañ ne xanaa kii moom dañ ko ne du dee ba faw.
Ne dañ naan ko kii moom xanaa moom du dee nag moom ba faw.
Fuñ la fekk ngay jaamu Yàlla.
Fuñ la fekk ngay jaamu Yàlla.
Nañ ne xanaa kii dañ ko dee léegi dee.
Dañ naan ko xanaa kii moom balaa jant soo mu dee.
Nii ku ko nekk ci àddina.
Ne nii ku ko nekkee ci àdduna.
Soo jógee fii.
Soo jógee fii.
Àddina du la bett.
Àdduna du la bett.
Sa àllaaxira.
Sa àllaaxira yi Dana rafet.
day leer.
Kon nag noonu la dundee woon.
Ne noonu la doon dundee fii ak ñun.
Yal na ko Yàlla yërëm.
Yàlla na buur Yàlla yërëm ko.
Mu buñ naree wax fi moom des ba de.
Ne buñ bëggee wax ci moom rek nañ fay yendu ba jant sode.
Li ñu ñoo ngi dang di gërëm ñi nga xam ne ñoom laa àndal.
Ne mi ngi gërëm nag ñi nga xam ne ñoom la àndal.
Ndaxte bañ ma ko waxee.
Ne bañ ko ko waxee.
Bu doon man rek.
Ne su doon moom rek.
Du ma ko mun.
Ne du ko man.
Waaye su ma ko mënee.
Waaye su ko mënee.
Ñii ñoo tax mu.
Ne ñii ñoo tax mu def ko.
Ñooy ñaan Yàlla, Yàlla xeeb am xam-xam yi.
Ne Yàlla na buur Yàlla yokk xam-xam yi.
Te xeeb ko.
Te xeeb ko.
Dolli ko.
Dolli ko.
May leen wér.
May leen wér.
Wérle.
Wérle.
Ñii nga xam ne ñoo sabab lu jëf bi.
Ñi nga xam ne ñoo sabab lu lii.
Yàlla na leen Yàlla fay.
Yàlla na buur Yàlla fay leen.
Ndaxte alxuraan kat.
Ndax alquran.
Benn araf bu ci nekk.
Ne benn araf buñ ci jàng rek.
Yàlla la ci bindal 10 yiw.
Yàlla dana la ci bindal 10 yiw.
Di la ci yëkkatil 10 daraja.
Di la ci yëkkatil 10 daraja.
Di la ci maanaam sippil 10 ñaawteef.
Di la ci wàcceel 10 ñaawteef.
Te 124 000 la.
Ne te téere bi 124 000 la.
Araf.
Ci ay araf.
Araf bi nekk yaa ngi ci am loolu.
Ne araf benn bu ci nekk yaa ngi ci am yiw.
Ki koy jàng nag.
Ki koy jàngal.
Ak ñi koy déglu.
Ak ñi koy déglu.
Ñoo ci yem.
Ne ñoo ci bokk yem.
Kon nag yal nañu ko Yàlla defal ñun.
Ne kon Yàlla nañu ko buur Yàlla defal ñun ñëpp.
Ku fi indi woon aajo.
Ku ci indi aajo.
Yal na ko Yàlla faj.
Yàlla na buur Yàlla faj ko.
Ku amoon feebar.
Ku ci andi feebar.
Yal na ko Yàlla saafara.
Yàlla na ko buur Yàlla saafara.
Lii nga xam ne moo leen bi àdduna bi di coronavirus bi.
Li nga xam ne moo wënde àddina bii di coronavirus bii.
Yal na ko Yàlla teggi.
Yàlla na ko buur Yàlla teggi.
Ci barke kaamil bi.
Ci barke kaamil bii ñu fi jàng.
Ak kiñ ko jàngal.
Ak kiñ ko jàngal.
Ndaxte.
Ndaxte.
Ki moom am yaakaaru na.
Ku am yaakaaru la.
Kon nag.
Ne kon.
Buñ ñaanee Yàlla.
Buñ ñaanee ci borom bi.
Ci téeréem.
Ci téeréem bi.
Ak ci moom.
Ak ci moom.
Ak ci ni yaakaare mbaaxam.
ak ñi Ak ñi yaakaare mbaaxam.
Dina Yàlla dina ko nangu.
Ne Yàlla dana ko nangu.
Kon nag ñu ngi ñaan ci Yàlla.
Kon ñu ngi ñaan ci Yàlla.
Njaboot bi mu bàyyi gannaaw.
Njaboot gi mu bàyyi gannaaw.
Yal na ko Yàlla, yal na ci Yàlla teg loxo.
Yàlla na ci buur Yàlla teg loxo.
Ndax Yàlla moo ne woon daje naa am wa am sa falaa xawfun wa laa hum yahzanuun. Ñii nga xam dañoo gëm Yàlla.
Ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla.
Doon jaamu Yàlla.
Di jaamu Yàlla.
Doon def lu baax.
Di def lu baax.
Suñ fi jógee.
Suñ fi jógee.
Bu ñu ragal ci fañ jëm ci Bu ñu tiisu la ñuy bàyyi seen gannaaw.
Bu ñu ragal fa ñu jëm nag dara ci. Lu.
Bu ñu tiisu.
Bu ñu tiisu ci lañu fa la ñuy bàyyi seen gannaaw.
Man Yàlla maa ci.
Man Yàlla maa cay teg.
Suma loxo.
Sama maa Yàlla maa ci teg sama loxo.
Yàlla na Yàlla teg loxo ci
Kon Yàlla na buur Yàlla teg loxo ci njaboot gi.
Di jaay na ma Wax jaa ngi bëgg.
Di jaay rasulillahi. Ne wax jaa ngi bëgg a gudd.
Ngeen baal ñu àq.
Ngeen baal ko àq.
Ceerno Ibrahima joxe ñaan.
Ne Ceerno Ibrahima def ñaan.
Délégué de quartier defal ñaan.
Déedéet, délégué kay du ñaan, day nangu ñaan. Tubaarkàlla, lépp mën na.
Ah, taalibe kii de ku baax a ngi ne Ibrahima Gueye bi ba nekk délégué de quartier baax na.
Wallaay.
Ndax ñoo ànd naa ko, ñoo ànd mag.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ku baax la.
Jërëjëf. Lépp mat na. Ñaanal, ñaanal oustaz.
Mu def Faatiha salaatul
Mu ne ñu bokk jàng Fatiha ak salaatul Fatihi.
Dugal ci yéen yëpp nag.
Ne dugal ci nag yéene yépp. Yàlla na buur Yàlla faj aajo yi. Saafara jàngoro yi.
Nawetu jàmm.
Nawet bi ñuy tàmbali, Yàlla na Yàlla def ko nawetu jàmm ak ndox mu barkeel.
Gën a jàppante waa école bi, jàppante personnel bi, gën ñoo jàpp, ñu jàppale, parce que ñun dañu bëgg Bëlëb ba dañu bëgg njabootam. Ñu sañoon daal lu ñu xewle nañ ko dégg, lu mu doon nañ ko yëg, lu ñu dugg nañ ci xam dara, parce que ñun suñu cofeel ci Bëlëb dafa dem ba jàll ci njabootam, ba ci biir këram, ba ci ay doom, ba ci ay soxnaam. Ñu bëggoon daal problème bi mu yem fii, mu yem fii, na jàll, na jàll, nañ ko élargir, parce que daal loolu moo ñuy doy ci Bëlëb, parce que Bëlëb ñun duñ doylu ci moom mukk ci àdduna. Dañu xam nag lu ñuy def, pexe amul. Waaye yéen ñi nga xam ne nag yéen ay njabootam ak waa këram, nga xamal leen ñu loolu lu fa lu ñu am rek ñun nañ koy yëg. Waaw, ñu gën a mélangé wu ak yéen, parce que suñu demee rek ku ne dem, ku ne dem, dañuy dem ba dañuy départagé Bëlëb, dañuy bëgg ñoo taxale ko Bëlëb ci àdduna. Waaw, xanaa bañ koy fekk rek, loolu laa ci amoon lu ma ci wax.
Waaw, man ma asalaamaaleykum, ngeen baal ma, man bëgguma woon a wax sax, parce que li ñu waroon wax yëpp taa Adama Gueye wax na ko. Waaye Bëlëb bu ñuy wax ci moom, Maam Ndaw, ñun bu ñuy wax ci moom du jeex. Li ñu waroon a wax yëpp taa Adama wax na ko. Waaye nag man li ma ciy dolli mooy di ñaanal njabootam gi, Yàlla nañ ko sut fan te dese barke bi, parce que man dama faa dema dem ba ñoom dañ maa def sax yaay lañ ma, ku ma ciy wax maman nga may wax. Waaw, te joxe cër lool sax te am yar. Yàlla na leen Yàlla na Yàlla guddal seen fan, ñu sut seen baay fan te dese barke bi. Waaw, man.
Loolu nag laa amoon lu ma ci maa ngi gërëm ñëpp nag, di sant ñëpp, di ñaanal kilifa diine yi nga xam ne ñoom ñoo fi jàng alxuraan yi, di ñaanal ñëpp nag, waa école beeg ñëpp. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Ñu teew ci jotaay bi yëpp, ci jiital imaam ak ñi nga xam ne ñoom ñoo seq alxuraan bi, waaye di nuyu bu baax it waa école bi ak mboolem ñi nga xam ne ñoo fi teew rek. Ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax. Di wax nag ci kàddu njaboot bi, ndax lii moom sant bu rëy la, sant la boo xam ne suñ borom dong moom moo am fay. Ñu ngi naan suñ borom fay leen. Ki fi jógee it, lii ñu ko doon jàngal, di ñaan suñ borom jottali ko yool bi ak way dawlu yu fa fekk yëpp ak ñu ko fay fekk yëpp. Di santaat bu baax, ndax man lii moom daa am lu bari loo xam ne dama ko si jàngal, ndax ba mu génnee àdduna ak léegi, si li ma xam man, amagul na juróom benn kaamil te amagul 5 weer. Kon loolu yaakaar naa ne sant Yàlla la. Beneen bi si topp mooy ñu meenoon di baax a gis mooy ku fi jóge si sa kër lan lay wàcceelee kaamil. Waaye keroog ba mu génnee àdduna, Ceerno Ablaye mais ci jàkka ji nga xam ne fa la doon jaamoo Yàlla, fa lañ ko njëkk a wàccelee kaamil. Kon jàkka jooju mën na seere loolu. Ñu ëlbatikuwaat wàcceel ko ci kër ga kaamil, te kër ga defe naa wàcceel nañ fa ñetti kaamil. Bon fa jógee waatee Tuubaa ba nga xam ne Daaru Minam googu nga xam ne fa lañ ko jullee, ñu wàcceel ko fa kaamil. Poroxaan it daara ja yónnee nañ fa ñu wàccee ko kaamil, ak kaamil bii ñu def fii nga xam ne bërëb bu mu doon liggéeyee fi la ko seerelee. Bon mooy wane ne mu ngi doon jëflante jëflante bu rafet ak ñi nga xam ne ñoo nekkoon, ndax nit ñi moom kenn moomu leen, kenn moomu leen, loo leen diir rek loolu lan lay fay. Bon lii war na ne ni ñun suñ kilifa nekkin bu rafet la nekkoon ak yéen, waaye yéen it ngeen doon ay gor, doon ñoo xam ne ñu mën a sàmm kóllëre, ndax nit dinañ ko defal lu baax tam fàtte loolu. Waaye lii rek wane na ne yéen lépp lu mu leen jëfaloon wane ngeen ko, ndax nit moom mënul am lenn lu ñu koy defal ci kaw suuf lu dul ñaan, rawatina alxuraanu karim bi. Di santaat bu baax, ñaan suñu borom yàggal seen taxawaay, liggéey bi ngeen xam ne yéen a ko seq, suñu borom defal leen ci jàmm, nii ngeen koy àndee nii, suñu borom gën a saxal ànd boobu noonu, ndax jàmm moom mooy lépp. Waaye di ñaanal nag suñu kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo fi yore diine bi, ñaan suñu borom yàggal seen taxawaay, gën a wéral seen cër, lépp lu ñuy def dañ koy def ngir diine. Bon nag Yàlla suñu borom taxawu leen zaahiran wa baatinan. Di jégalu bu baax nag ci kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Kàddu cant rek ak seere ci kii ñuy ñaanal tey, Mamadou Ndaw, ñu gën koo xam ci Bëlëb, ñun ñi ñu tudde ko Maam Ndaw, ndax bu ñëwee ñun ba ñu ubbi école bi fii la àndoon ak ñoom te fàttewuñu. Kon ki nelaw tey fàttewuñ ko. Jotu faa la yónnee ngërëm bokk mboolem ku mu ko seqal nag, ndax bu ñu tuddee góor ñi tudd nañ jigéen ñi, di gërëm, di leen gërëm, di seere ne kii ñuy ñaanal tey ëpp na lii ñu ko defal. Jëmam ëpp na ko, liggéeyam ëpp na ko, xolam ëpp na ko, yërmandeem ci ñoom ëpp na ko. Kilifa gu leen mas a wax ne leen nii ngeen di def xëccoog ñoom, kilifa gu leen mas a sanctionné, kilifa gu leen mas a boole. Kon nag Yàlla na ko Yàlla yërëm te yeexe ñu. Yàlla na Yàlla nangu kaamil bi. Yàlla na leen war déwén yu bari. Lii moom yaakaar naa duñ ko bàyyeeti. Heure buñ ca tollatee nañ ko def di ko fàttaliku. Di gërëm nag suñu sëriñ su baax sii, ndax ñoom kat yónnee nañ ca kër ga laaj ñan la daan seqanteel alxuraan, waaye seen jëmm yi la leen joxoon. Kon ndokk ba ngeen matalee kóllëre gi, ndax tey bi ngeen di ñëw taw na, xat na lool it, metti noonu nag ci kilifa bu ŋàbb alxuraan daw di ñëw di wàcc si kaamil, waaye nag da ngeen a xam li Yàlla wax ci alxuraan. Yàlla na Yàlla barkeel, Yàlla na Yàlla sàmm njabootam gi ñëw teewe ko. Mënoon nañ leen a woor ñëw toog, waaye kon école bi dina ko def, waaye ñëw nañ ci jàppale leen ci, dugal seen loxo, di andi seen jëmm, ñëw toog seen yar beeg seen teggin bi, waaye nag jaaxalu leen. Ku sa waajur di Bëlëb, boo ñëwee ci jotaay nii rek ngay mën a mel. Yàlla na leen Yàlla la fa cat, Yàlla yeggaleen seen yoon. École bii ñu taxaw tey di ko wàcce kaamil, santaat nañ bu baax, waaye sant nañ aji dem ji. Lu ne de bari na fi, waaye man de gëjuma fi ndax maa ko sancoon, wala sama nopp yu gëju fi, waaye kaamil bariwu fi. Kon ki tax kaamil am fi, ki tax kaamil yokku fi, Yàlla Yàlla yokku leeram, gisante ko Yàlla, gisante ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dëkkale ko Xaadimu Rasuul.
Yàlla na gis ak Seex Basiru mi mu yaakaaroon. Am nañ ci yaakaar nag yàqin bu baax. Ñu ngi leen di jéggalu ndax lañ ñu waxoon ëpp na loolu, luñ bëggoon a wax it ëpp na loolu. Waaye mbir dina demee noo xam ne loo wax rek Yàllaa la ci jàppale, waaye du sa man-man. Ca bëlëb Yàlla na dee di noflaayam, Yàlla yeggalee léppam àjjana, Yàlla na ko njabootam gi aw gannaawam, gannaawam Yàlla na dàq kanamam. Yéen ñii ko wutu tam Yàlla na leen Yàlla téeñal ci jàppale leen. Jàmm ji mu fi jëmbatoon Yàlla na fi jebbi, jàmm ji mu fi saxaloon Yàlla na fi sax. Xale bu fi jógee Yàlla na nga mokkal, Yàlla na nga liggéey, Yàlla na nga barkeel. Ndax seere si mënta weesu ku jànge ci école bi ñëwaat jàngale fi te am na fi. Kon nag Yàlla na fi sax. Njaboot gi nag seen kilifa yi leen fi indi ba tax école bi mën a sax, Yàlla na Yàlla yokk njaboot bi, yokk barke bi, saxal leen fi dund ba seen njaboot googu aw leen lu ñu ci mas a ñàkk, Yàlla na ko Yàlla barkeel. Jërë ngeen jëf, baal leen ma àq, baal naa leen.
Buñ paree kenn ku nekk teg ci 114 laa ilaha illallah, laa ilaha illallah.
Mais bu ñu àggalee kenn ku ci nekk def laa ilaha illallah 114.
Buñ teg pare teg ci ayatul kursi juróom-ñeenti yoon.
Bu ñu àggalee ñu teg ci ayatul kursi yu juróom-ñeenti yoon.
Ñu teg ci allahu nuuru samaawaati wal ardi ba mu jeex juróomi yoon.
Mu ne ku àggal teg ci allahu nuur samaawaati wal ardi ba aaya ji jeex juróomi yoon. Bu ko ci mënul it nga sax ci qul huwallaahu ba ñu pare.
Law anzalna hadha alquran ba ay bi jeex moom ñetti yoon. Bu ko mënul rek nga sax ci xul walaahu rek ba ñu pare.
Waaye teg ci inna anzalnaa juróom-ñaari yoon, benn bu nekk ànd ak bismillahi rahmaani rahim.
Ku àggal teg ci ina anzalnaahu juróom-ñaari yoon, benn bu ci ne ànd ak bismillahi rahmaani rahim.
Wala teg ci qul huwallaahu 12 yoon, bu nekk ànd ak bismillah, tëjee ko salaatu faatiha.
Ku àggal teg ci xul huwallahu 12 yoon, benn bu ne ànd ak bismillahi rahmaani rahim. Soo àggalee nga tëjee ko salaatul faatihi.
Bismillah, ko Ceerno Ibrahima jàng xatmu bi.
Mu ne fu waay toll mu wax amiin. Ceerno Ibrahima jàng xatmu bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Amiin. Amiin.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره.
Amiin.
Amiin.
أعوذ بالله من ذلك الكتاب لا ريب فيه قيم ويقيم
Amiin.
ما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة يوقنون.
Amiin.
وعلى هدى من ربهم أولئك هم المفلحون.
Amiin.
بسم الله الرحمن. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Amiin.
قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، من شر غاسق إذا وقب، ومن شر حاسد إذا حسد.
Amiin.
قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس.
Amiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم. اللهم ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من كل دين.
Amiin.
اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان وتارك الموتها أو تغيير أو تعديل أو تأخير أو زيادة أو نقصان وتأويل على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو تأويل بتلاوته أو كسل أو سرعة أو زيغ اللسان أو بغير وقف أو إدغام بغير مدغم وإظهار غير أو مد أو تشديد أو حمزة أو تغيير غير مكان. على التمام والكمال المعظم من كل حال. إنا يا ربنا يسرنا لا تؤاخذنا يا مولانا بما فعل من قرأ مدا حقه ما لا القلب واللسان. لنا بالخير والسعادة والجهل والأمان. لا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلال والطغيان. إنا كل ما أنه من قبل كذا من يعمل قول سالم
Amiin.
جميل كتابنا ويسر حسابنا وثبتنا بالأقدام على الصراط. وقنا إلى الجنة وارزقنا جوار سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Amiin.
استجب دعانا بالتوراة والإنجيل والزبور والفرقان.
Amiin.
وأعطينا جميع ما سألناك به في السر والإعلان والجهر بالجود والكرم يا رحيم يا رحمن.
Amiin.
اللهم صل على سيدنا محمد صاحب سيرة القرآن برحمة وانفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم وبارك لنا بالآيات والحكيم وقدم إماما بلغ وجوه وكرم يا أكرم الأكرمين.
آمين
اهدنا بهدى القرآن وأهدنا بهدى القرآن.
آمين يا رب العالمين.
ونجنا من النيران بكرامة القرآن ودخلنا الجنة بشفاعة القرآن ورفع درجاتنا بذكر القرآن والناس القرآن. اللهم ارزقنا بكل من القرآن حلاوة وبكل كلمة كرامة وبكل آية سعادة وبكل سورة سلامة وبكل جزء جزاء وبكل حسنة وبكل اسم نعمة وبكل شؤم سلام.
آمين يا رب العالمين. آمين يا رب العالمين.
ثوابا وبالجيم جمالا وبالعلم وبالدال ذنوبا وبالزاي الزكاة
آمين يا رب العالمين.
وبالزين شفاء وبالصاد صفا وبالدال ضياء وبالباء غناء وبالنون نورا وبالواء ولدا وباللاء واللام الافتقارا وبالياء يسرا وبالياء يسرا. على سيدنا محمد سيدنا محمد سلام إلى رسول الله أجمعين والأرواح الأنبياء والمرسلين. اللهم بلغ ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح عبدك محمد ndaw.
آمين.
اللهم بلغ ما قرأناه ونور ما تلوناه وبالحاجة واسعة ورحمة إلى عبدك
آمين.
اللهم بلغ ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح آبائه وأمهاته وإخوانه وأصدقائه وأساتذة المسيح خاصة وآبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا والمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين.
آمين يا رب.
وسامع خير المؤمنين وانصر من نصر الدين وانصر المسلمين.
آمين يا رب. آمين يا رب العالمين.
سيدنا محمد الفاتح لما سبق الناصر الحق بالحق إلى صراطك المستقيم حق قدره ومقداره.
آمين. آمين يا رب.
الله وملائكته يصلون على النبي.
آمين يا رب.
الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين.
Fatiha salaatul Fatiha.
Na ko Yàlla jottali yoon wi.
Mu ne kenn ku ne mu wax ne Yàlla na ko buur Yàlla jottali yoon bi. Moo suñuy néew ak néew bépp jullit nag. Ne kooku fay fekk ak ña fa fekk ñëpp.
500, 52 500.